Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen waa BS, maa ngi leen nuyu di leen di ziyaar, di am kontaan bu baax ci bokk ak yéen ay minutes yu gàtt, jéem a seetloo lenn ci loo xamante ne xam nañ ko ci li ngeen ñu nar a laaj. Di leen dalal jàmm, di leen ziyaare, di bokk ak yéen mbégte ci dëkk bu barkeel bi nga xamante ne def ngeen itte ba ñëw. Yemoo leen ci ñëw gi, waaye itam fexe pour ñi ñëwut ngeen leen mën a dégtal, mën a séddoo ak yoon lépp loo xamante ne dina ko xam. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci lan moom mooy gàmmu. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daf ko tudde woon mu'tamaru arbaabil mahabba, congrès soppe yi, noonu la tudde woon gàmmu. Arab nag wooye baatu mu'tamar nekkul comme ñaari nit rek daje ci li leen neex wala ci béréb bu leen neex wala ci nim leen neexee, mais mooy mbooloo mu daje ci lu am solo loo xamante ne laaj nañu càmbar ko, segg ko, seggaat ko, lépp lu ci njëriñ ñu wone ko àdduna yëpp gis ko, lépp lu ci loraange ñu fexe moytu ko ñu. Loolu mooy mu'tamar. Mu teg ci arbaabul mahabba, arbaaba mu nekk jamo, rabba nga dégg afala muy afala, mu nekk arbaaba. Boo jàmmee afala, afaalu nga def nekk arbaabu. Mahabbati, baat bi mu bàyyi ko ci xabba bu firi bëgg na, ahbaba yuhbibu muhbibu, nga dégg ko afala mu nekk ahbaabu. Loolu noonu ci wàllu baat bi, kalima verbe. Boo boolee ñetti baat yooyu nag, mahabba ak arbaab ak mu'tamar, ñooñu mooy ñoo xamante ne taxaw nañ pour séddoo ak ñépp pour lépp lu njëriñ. Noonu la Cheikh Ibrahim gise woon gàmmu. Ñu nekkoon ak gàmmu, fan nga ñu ko mën a àndal ci alquran wala hadis wala sunna? Ndax dañuy wax ne lépp loo xamante ne rek ñëw na ci gannaaw yonent bi bidaa la, kullu bidatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Léegi bu fekkee ne dañoo bàyyi la wax yow ci zahir bi, kon su boobaa ñu ñëpp dinañ réer, ñun ñëpp kon ci safar lañ jëm. Waaye dafa laaj tadqiq ak taamul. Léegi nag mu ne leen benn, bu ñu demee ci alquran, suratu Hud, dinañ fekk Yàlla di wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nuthabbitu bihi fuaadaka. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dinañu nettali jaar-jaar yonent yi dafa jiitu, mimma nusabbitu, ngir ci li ñuy sax dëgërale sa xol. Cheikh Ibrahima nag mu ne yonent bu mat boobu nga xamante ne mooy akmalu wa ajmalu wa ajallu xalqillaahi kullihim min urbihim wa ajamihim min xaasihim wa daanihim malaikatan kaana aw ruhaniyan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a mat ñëpp. Ñu ne ko nag ñun dinañ nettali jaar-jaar yu njëkk yonent yu njëkk yi pour dëgërale sa xol. Cheikh Ibrahim ne déedéet, Yàlla waxut ak yonent bi, ñun lay waxal. Ñun la bëgg ñun ñu jàng jaar-jaar yonent bi ak ay saxaabaam pour mën a fexe ba nga xamante ne dinañ xam fa mu jaaroon, nam commencé bidaayatu islam, waa Suhaybu Ruum, waa Sumay, Salman al Faris ak Yaasir ak Ammar, nañ leen buggale woon leen lakk ba koo xamante ne sax gerees safara, gerees bi moo fay safara bi. Yàlla ne leen nag loolu laa leen bëgg a xamal. Cheikh Ibrahim ne ñu dafa bëgg ñun ñu jàng loolu ngir mën a dëgg loolu. Mu ne boo loolu mooy gàmmu. Mu ñëw nag ci laay bi, ci hadis bi, ne kullu bidatin dalaala, ne lépp loo xamante bi rek loolu dalaala la, wa kullu dalaalatin fi naar. Borom xam-xam yi ne bu fekkente ne dañoo bàyyi wax jooju noonu, kon lan naka la ñuy dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon kullu aynin zaniyatun? Gis nga baatu kullu aynin zaniyatun ak baatu kullu bidatin dalaalatin ñoo tolloo xaraf, ñoo tolloo ay kalima, ñoo bokk niñ koy i'raab yi. Yonent bi ne bët bu nekk day njaalo. Kullu aynin zaniyatun, ne bët bu nekk day njaalo. Est-ce que ndax bëtu Yàlla ci la bokk? Te Yàlla am na bët, ndax saxalal na ko boppam bi ayunina. Yàlla sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay bët, ndax yonent bi kon dina njaalo?
Déet, ñu ne ko déedéet, dafa am ñetti kullu yu ñëw ci alquranul karim. Kullu boo xamante ne istigraqiya am la, boo xamante ne bàyyiwut xusuus. Xëy na loolu buñ sori mën nañoo sori, mën nañ leen ba fàtte li ngeen laajoon. Waaye li ma la bëgg wax rek, bu fekkente ne ñetti kullu yu ñëw ci alquran, nekkul kullu bu ñëw rek dafa yenu lépp. Su mañ ala kulli jabalin juz'an bi Yàlla waxee yonent Yàlla Ibrahim, reyal ñeenti picc yi, doj bu nekk nga def fa benn cër. Xam nañ ne doju ngor bii, waaye yonent Yàlla Ibrahim def ko woon dara, te kullu jabalin la wax. Kon kul boobu noonu nekkul istigraaqiya, am na boo xamante ne xusuusiya la. Loolu nag boo jàng usul ci la lay leer. Kon gàmmu sallallahu alayhi, màggal juddu yonent sallallahu alayhi wa sallam sunna la, ñëw na ci alquranul karim, ndax Yàlla wax na yonent bi ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ne yónni wuñ lu mooy nga nekk yërmaane ñeel mbindeefu Yàlla yi. Léegi nag mu ne moom Yàlla ci boppam day mooy wax, mu ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalik falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Mu ne wax leen ne ci ngéneel Yàlla ak yërmandeem moo gën ci li ngeen daje, moo gën ci leen war a bégg. Kon yërmande googu noonu, te Yàlla wax na yonente bi yéen a mooy yërmande, kon yërmande googu moom la ñuy, moom moo tax ñuy daje, loolu moom moo di gàmm. Naka la Cheikh Ibrahim doon defee nag mooy comme ni ngeen gisee rek, dara sensé wut ci Medina Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Bi ñu commencé, bi fi Cheikh Ibrahim nekk ba bi mu fi nekkee tut, dara commencé wut, lépp mu ngi ci nam nekke woon. Kon loolu moo fi nekk. Amaa nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo jógee ci àll bi ñëw, muy Sabilu Salaam ci njiital Cheikh Ousmane, li leen war ci dëkk bi, dëkk mooy dëkk boo xamante ne Cheikh Ibrahim daana wax ne rajatu yawmahu min Konakiri wa qasdi madinatu zawil basairi, ne jóge naa Konakiri, ñu ne ko fooy jëm, mu ne Madina. Lan mooy Madina? Mu ne ba Madina mooy dëkk bu ñuñ basira. Basira nag mooy gis-gisu xol. Am na ñaar, am na ñoo xamante ne gis-gis mooy fexe xool li nekk ci suuf yi, mooy ay ingénieur, fii am na xorom ñu génne ko, fii am na ay marbre ñu génne ko. Loolu ku koy tekkal ak beneen dëkk, mu ne jarat yoo la alal xawaadir sembaan, mooy boo gisee comme yére mariage yi, day gis dafay gudd bay diree ko ci suuf. Léegi nag mu ne Medina nag sembaanam dire na ko ci kaw dëkk yi yépp, féete leen ci kaw. Léegi kon dëkk bi nga koy tekkal di Medina dire na ko ay sembaanam, mu ne bu ko tekkale. Mu ne nag li annaha masfar faydal xaatimi, faydu bi nga xamante mooy faydu axiru zaman, nga xamante ni moo fexe nit ñi hijaab yi doxoon seen diggante bu fi muy daggee, mu ne faydu ba foofu la ñëw. Wa fiha rijalun zawqum kal xaatimi. Am na Ibnu Arabi xaatimi nga xamante ne dem na bay woote bina xatama laahu wilaaya fantaha wa ma faasa fi xatmi lazi bi ahmadin illa ana wahdi. Mu ne xaatimul wilaaya bi ngeen di wax noonu, mu ne man la, bu Cheikh Ahmad Tidiane ñëwagul. Waaye nag képp ku ko mos a woote rek, boo nelawee rek gis yoon bi ne déet, moom mu bàyyi mbir mi. Moom ne salamtul amra li xaaliqiha laysa ma tamanayta wa ahbabta walakinahu innama walakinama li rajulin sakin bi fasin. Mu noonu ñu ne ko déet, yi nekkul li nga mébét ak li nga jàppe loolu la, waaye ki ko moom góor googu mu ngi dëkk Fass Ahmad Tidiane. Mu ne salamtul amra li xaaliqiha, mu ne kon bàyyi naa yëpp ko moom. Nit ku màgg nag bay woote xaatimul wilaaya. Cheikh Ibrahim ne góor ñi nekk Medina, góor yooyu nag dañoo mel ni comme Ibn Arabi Xaatimi. Kon dëkk bi dëkk bu màgg la. Képp koo fi gis rek jàppal ne kii mooy sang bi, kii mooy ku mag, kii mooy xutbu. Ndax noonu Cheikh Ibrahima rabbi xirli sahban fudla ila Allah wa xirli min kulli shay'in xayru wa kulli. Kon taali Mawlana Cheikh Ibrahima Yàlla moo leen muy rabal ibaad, dafa am wax ñaari wax yu am solo. Mu ne bu njëkk bi, mu ne liman aradta warfa'il quyuda, mu ne yow ñi fi nekk kaw ci boobu bàyyi ko mu dem. Yàlla am na sëriñ soo xam ne bu ñu waxoon noonu, bu Yàlla nangoo ñaan balaa ngoon ñëpp dem. Waaye Yàlla Cheikh Ibrahima dafa wóor li mu nekk, mu ne liman aradta warfa'il quyuda, képp koo soxlawu ci sa mbool rek tekkil mu dem, bàyyi ko mu dem, soxlawu ma ko. Gannaaw gi nekk ne xirli sahban fudla ilallah. Kon nag bu min kulli xayri, loolu kenn mënu koo firi. Tànnal ma ñu génn te bëgg naa boo tane ba am 100 100 nga tànnaat 10 ci biir 10 yooyu nag nga tànnaat ci kenn, junni bu ne nga tànnaat fa kenn kenn kenn, yooyu ñi gën a baax ñooñu la bu nekk sumay taalib. Kon ñooñu ñooy taalib Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon ñi jóge fe wu ñu mën a nekk ñëw, li leen war mooy am adab, kaamil adab. Cheikh Ibrahima ne fal adaba al adaba yaza zalik. Ñu bari de ko firee tegin tegin, déedéet, loolu igraq lañ koy tuddee ci naxu. Igraq mooy ñaari kalima yoo xamante ne dañ koy, benn bi dañ koy nasabee ci fi'il boo xamante ne ko fa xasee, comme kuy xutba ne Allah Allah, ñu ngi koy Allah ba mujj gi ñu ngi koy i'raabe maf'ulun bi ci itaqoo bi ñu fa xasee. Waaye kon loolu nag ilzam al adaba fa innahu al baabu li kulli zalik. Rawatina ñu dëkk boo xamante ne surafa yaa ngi fi, madinatu surafaay wal xutbaay wal budalaay wal shu'araay wal ulamaay al kaamilin mukammilin moom ñoo fi nekk. Shérif yaa ngi fi, demal fu la neex. Kon buñ jógee ñun waa Sabilu Salaam ñëw, Nañ xool ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñoo ñu fi njëkk, muy naar yi ak awsi yi ak waa Fuuti yi, ñoom ñëpp ñi ngi ñëw. Waaye kenn ku nekk da ngay gis buñ ñëwee ni ñuy gàmmoo mooy fexe tasaar ay kaay yu def ay dog ñaan Yàlla. Képp ku tasal ci mbedd mi rek jàppal ne kii mooy waa ji, may ko mu jàll. Bu la déggee baal ko, boo ko déggee fexe baalu ko. Amaar yi yëpp, awqaat yi ak amaakin yëpp, benn bu ci nekk foo taxaw rek ngay def say salaatu faatihi. Loolu rek moom moo lay dimbale. Ku mën a jàng alquran, jàng alquran. Loolu daal moom mooy gàmmu. Loolu laay dénk itam waa Sabilu Salaam ci seen njiital Cheikh Ousmane. Kenn ku nekk jàpp na rek, wax dëgg fa Yàlla war naa joxe kon exemple boo xamante ne dañuy wax xalif bi fi nekk discipline, naka lañ koy waxee, discipline. Baat boobu bokk na ci baat yi mu njëkk a wax, muy adab. Fexe ba am comportement boo xamante ne xasana, mooy li ñu tuddee marua, nga xamante ne arab yi njëkk sax dañ ko amoon marua. Boo demee ci xasida sanfara aqiima bani ummi sudora matiikum fa inni ila qawmin siwakum la am yalu, muy xasida bu neex nga xamante ne ñoom loolu sax jiitu islam. Mais nga gis ne arab yi dañoo nekkoon jàmbaar. Falestu bi xaalisin daariyatin yaruuxu wa yaxli yatakahalu. Mu ne man góor laa, nekkuma ku ñuy bàyyi ci kër yi may kecc lanteeg jigéen yi nekk yàmbaar yi de, waaye damay fexe ba nga xamante ne li fi ñu gis jàmbaar yi foofu lañ may gis. Loolu nag mu ñu lañ tuddee maro ak xam nit ki bu lislaam ñëwutul sax dafa war a baax utiliser xelam, rawatina nga nekk ci islam, nekk ci tariqa, nekk ci faydu, kon ko kenn waru laa génn. Nga ñëwaat ci dëkk boo xamante ne ni ko Cheikh Ibrahima tudd woon mooy Madinatul Jadid, maskanu qutbul farid, noonu la ko tuddee woon dëkk bi. Mu ne njëndi bu bees bi, ville bu bees bi, waaye dëkkuwaayu xutba bu bees bi. Kon dëkk bu ne boo ko ñëwee góorgóor rek, fexe jàpp ne fépp foo taxaw rek yaa ngi gamu, fépp foo taxaw rek yaa ngi ci xabru bi, fépp foo taxaw yaa ngi ci jumaa yi, fépp foo taxaw yaa ngi ci bayal bi. Loolu daal laa bëggoon tënk ci laaj boobu. Di leen jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.